Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene dikk ak yéen tey ci beneen vidéo bu gàtt rek, fas yéene waxtaane ay kàddu yoo xam ni jibe na ci benn kilifa, muy xamle ni ren fasul yéene jëfe ndigal li nga xam ne suñu borom joxoon na ko Seydina Ibrahima alayhi salaam, mu jox ko Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, kooka wëlbatiku jox ko xeet wi muy ngëneel fi ñoom. Tabaski lañ ko tudde. Tabaski, Ibrahima moo ko jëkk a def, wëlbatiku Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam donn ko ci moom. Loola ñu koy jëfe diirub 1000 at ak daanaka lu jege 500. Boobaak léegi liñ ci xam daal mooy tabaski moom jëfe moo ci war ci koo xam ni kii say at àgg na ci nga war koo def ba pare, Yàlla jox la wërsëg woo ko mën a defee. Bu ko defee nag, kilifa moom boo xasee ba mbooloo topp la, topp la, di la déggal, di la nga leen di tere ñuy bàyyi, nga leen di sant ñuy def, day baax ci saa yoo xamee ni yaa ngi digle, yaa ngi wax wala yaa ngi jëf, nga fexe ba jëf jooju méngoo ak loo xam ne lii kenn du ko randal, kenn du am lum cay jam, ndax loolu moo war a doon mbirum kilifa. Saa yu jibee rek ñépp àndandoo ne eskay dal di fettasu. Loolu moo war a doon taxawaayu kilifa, waaye du caageenu da ngay dikk nag dal di saxal loo xam ne lii gune yi gën a tuuti dañuy taxaw di ko weddi te kenn du ci mën lu bari. Baatu rey ci boppam sax laay jëkk dikk, ndax mu mel na baatu wolof la bu ñu waroon a mën a faram fànce. Rey kenn du ko wax, rendi la ñuy wax wala ñu ne lottal, ndax mag ñi dañoo bëgg lu rafet. Dëgg la, boo jëlee paaka bi di ko teg ci baatam, rey ko nga ci jublu, waaye kii rey kenn la, mooy suñu borom. Gis ngeen fii ci télévision wala ci internet ay nit ñu tër aw nag rendi ko, bi ñu rendee ba bàyyi yaakaar ne sotti na, mu jóg ak rendit wa. Kon mel na na kay rey moom reyagul woon. Kon baatu rendi, wax dëgg Yàlla, moo gën a jekk, moo gën a rafet, te moom la mag ñi daan wax, waaye daawuñu wax rey. Diine ji nag ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mabniyun ala naqli, dafa ne diine ji moom ci ay toxal la jóge, ci lañ ko fondement, ci lañ ko tabax. Jógewul ci xel moo xam ne mii nit ki da ngay am loo sentir, ni ko xale yi di waxe, am loo yëg ci sa yaram, am loo bëgg, am loo mébét rek doxale ko ni mu la soobee. Déedéet, diine ji du demee noonu. Kon nag day doon ab pëccëxoo, ku mu neex xalaat lu la neex defe ko nim la safe, loolu moom mënut a dem, du jàll. Su jëmee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jëkkoon a solidarité moom ak ñi nga xam ni ñooy aw xeetam, ndax mbokk moomu nee na moom li mu jublu ci ñàkk rendi mooy dafa bëgg a solidariser ak ñi nga xam ni ñi ñoom ñoo amul lu ñu rendi, lu ñu tabaskee. Loolu yonent bi defoon na ko ba mu weesu 1000 at ak nangam ci ren. Kon ba mu rendee gàttam, dafa rendi bosam, yéene ci boppam ak njabootam, rendi beneen daal ne lii kat pour sama xeet fii ba àddinay tukki, képp koo xam ni kii Yàlla mayu la ko buñ ca àggee. Mu mel na kon yenni woon nañu sax ab yen ba nga xam ni jarul sax di ko yenu ba mu diis gann, di daw di ci sonn coono boo xam ne bii jaru ko. Solidarité mel na ne kon nasaraan yi sax ñu ko gën a dégg. Ñoom li ñu xam mooy li ma am bokk ceeg yow, li ma la ëppale ma dimbalee la ko, li ma la mëne ma dimbalee la ko. Loolu mooy solidarité. Solidarité da ngay fekk nit ku feebar nga fexe ba mu faju, fekk nit ku rafle nga may ko yére mu solu muur awraam, nga fekk koo xam ne kii dafa xiif wala mu mar nga wëgg ko jox ko ñam mu lekk, fekk nit ci situation bu metti bu tar nga fexe ba wéttali ko ca ba xelam dal. Loolu mooy solidarité. Boroom alal bu xëyee këram bàyyi fa ay millions ne moom du ndékki ndax dafay solidariser ak ñi nga xam ni ñi ñoo ne ci mbedd mi te ndékkiwuñu, moom wàcc na ko. Ndax bi nga génnee sa buntu kër fekk nga fa ko yelwaan mbedd mi, oto bi ngay dawal yaa ngi fekk feu rouge yi ak feneen fu waay di taxaw yaa ngi fa fekk ñuy yelwaan. Solidarité ba moo doon bi ngay génn sa kër nga wecc ko million wala lu ko jege, kenn ku ci ne boo droité ci wetam ne ko jabub enveloppe. Solidarité booboo gën a gaaw, moo gënoon a jekk. Tey jii xaru 10,000 wala 12,000 am na ñu ko ne ngéej.
Mën naa am du toll na mu war a toll, waaye moom yóbbul njabootam lu mu jëmmal rek dana ko doy. 60 000 francs soo ko multiplier woon par 1000 muy 1000 xar, 60 millions la. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy solidariser ci yenn anam yi ñàkkuñu 60 millions yu ñu jënde ay xar. Am na ñu koy def fii ci Sénégal, mën naa cee lim kenn, waxtaan wi laaju ko. Su ko defee nag ñu daal di koy tënk ci kàddu yu gàtt. Tabaski li la koy mën a teggil mooy amuma ko, mënuma ko, amuma ko, mënuma ko ci wàllu moyen, maanaam poche bi. Soo feebaroon bay sukkuraat te am xaalis bu ñu boo xam ne yaa ko moom mu lew la, wala sa doom ju la ko yéene te mën ko, dañ la ko war a defal ci sa sukkuraat boobu nga nekk. Li fekk sa bakkan bi teqalikoowul ak yow, sa ruu teqalikoowul ak yow, da nga tabaski dalaa war. Mënuma ko ci wàllu moyen képp moo mën a dox sa digganteeg def ko, waaye li fekk yaa ngi koy mën, amul wenn lay woo mën a lay wu tax ñu ne waruloo tabaski. Soo ko deful, su boobaa def nga bàkkaar, su boobaa topp na la, du la wàcc mukk tànk fayuloo ko ba pare boole ko tuub, ñàkk a doxal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñàkk a wéye ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Kon daal mbir mi mi ngi noonu, ñu gàttale ko foofu, di leen sant, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.